Sëriñ Saaliw Seexo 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 Seex Saaliw, borom jàpp nag ndogal, borom daaray lagal, borom umul xuraa, borom jannatul maxwa, Seexo Seexo Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw Seexo.
Jërëjëf Mbacke, sant nañ bu baax a baax ci ñëwal nañu ci fa Sëriñ Saaliwu cosaanoo, cosaanam ci côté waajuram wu jigéen. Ñëwal ñu nag ni mu ganee jamono ak ni ko Cheikhul Khadim teeroo, mu di guddi ajjuma googu nga wax, nga xam ne alxames ci guddi bët set di ajjuma, nga xam ne sëriñ bi moo ko teeru boppam, ndax màggaay gi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké sëriñ bi waajal na ko màggoog sëriñ Saliou Mbacké. Léegi nag Mbacké, dama bëgg ñu ñëw ci sëriñ Saliou Mbacké, dalum njàngam. Waaw, foofu la ñu bëgg nga ñëw, fan la dalee jàng ak ku ko dalal jàng.
Jërëjëf ci laaj bi nga laaj, jërëjëf ci laaj bi nga laaj ci am njàngam. Sëriñ Saliou 7 at la def njaarim, 7 at la def njaarim, mii noon Sëriñ Touba lool. Wax na ni su ma masaane gis saa baay ci kees gi, dama daan daw riir wuti ko, waaye Sëriñ Touba it daan na waaxu dajeeg Sëriñ Saliou ca njaarim. Cofeel gi mu làqoon ci moom jéggi na dayoo. Dama ne Serigne Saliou bëgg Sëñ Touba da koo ñëwaale àddina. Ñun bi ñuy sopp Serigne Touba, dañoo dem ba xam ne Sëñ Touba mooy za naf in bila darari, maanaam njariñ lu àndut ak lor mooy Serigne Touba, tax ñu bëgg Sëñ Touba. Serigne Saliou cofeel gi mu am ci Cheikhul Khadim da koo ñëwaale àddina, daa bëgg Sëñ Touba lool. Ba mu masaane riir seen baayam da daan daw. Ba wax nañ ni ba ci njaarim Serigne Mbacke Jaxate mi bokkook soxna Faati Jaxate lépp, wax na ni ba ci njaarim Sëñ Tuubaa da koo woolu, daa di ko ni wool ma njaboot gi foofu. Booba ña fa nekkoon lenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi, mu xelli leen ñu jug, mu duggaat ci kees, daa di ko ni wool ma Saaleex. Bi Sëriñ Saaliw ñëwee, Sëriñ Mbàkke Jaxate nee na benn kaas ak benn baraada la Sëñ Tuubaa teg, xelli jox Sëñ Saaliw mu naan, mu xelliwaat joxaat ko mu naan, mu xelliwaat joxaat ko mu naan. Sëñ Saaliw ne ko mandi naa. Sëñ Tuubaa ne ko naanal, benn kaasa ci des. Bi ko Sëñ Saaliw naanee daa daanu. Mu ne ko Mbàkke, loo ci jublu? Mu ne ko damay def ci moom ëllëg képp ku dajeeg moom jamono saf sama jëmm ji man Cheikhul Khadim. Kon loolee amoon na ko ci baayam. 7 at yi mu def njaarim, Sëriñ Tuubaa ko dalal ci loxo boppam. Maanaam bu ñuy wax dalal nit ki, Sëriñ Tuubaa moo dalal Sëriñ Saalix ci loxo boppam. Waaye bi mu ko dalalee ci loxo boppam, moom la dalal ak Sëriñ Soyibu ak Cheikh Abdou Samad. Cheikh Abdou Lahad jiitoo na Sëriñ Saliou ci daara ji at ak 3 weer, muy 15 mois. At ak 3 weer la jiitoo Sëriñ Saliou ci daara ji. Waaye yoon wi njëkk wi Cheikh Abdou Lahad Mbacké du jóge Touba ngir ñëw njaareem ci ndigalu Cheikhul Khadim, ca la Sëñ Touba dalalee nag Sëriñ Saliou ak Cheikh Soyibu ak Cheikh Abdou Samad, daal ne andi leen dem Touba. Kon dañoo jàpp ne ñoom la dalalandoo, déedéet, waaye Cheikh Abdou Lahad jiitoo na ko at ak 3 weer, muy 15 mois ca Touba. Waaye bi mu koy dalal, nijaayam la ko jox, muy Sëriñ Amsatu Jaxate. Lan la ko wax Amsatu? Mu ne ko Mbàkke, damaa bëggoon nga jël Soyibu ak Saliou ak Abdou Samad ñu ànd dem Touba jàngi. Waaye Amsatu mu ne ko Mbàkke, joxuma la ko ngir nijaay joo doon ci ñoom. Baat boobu la ko Sëriñ Touba njëkk a wax. Joxuma la ko ngir nijaay joo doon ci ñoom, déedéet, waaye dama laa yar ba bëgg li ma def ci yow nga defal ma ko ci ñoom. Amsatu mu ne ko Mbàkke, maanaam la doon maye ngir li ma def ci yéen def ko ci ñoom, maanaam taqoo moo ko doon maye, te jamono jii mënatuma taqoo, waaye jël leen nga yóbbu leen ca daara ja, waaye joxuma la ko it ngir nijaay. Aada ji xew, damay jël diw sama jarbaat la, maanaam jox ko nijaayam, déedéet. Sëñ Tuubaa moom loolu la njëkk a dàq. Da ko ne joxuma la ko ngir nijaay joo doon ci ñoom, déedéet, waaye dama laa yar ba bëgg li ma def ci yow nga defal ma ko ci ñoom. Daal di ko ne Amsatu mu ne ko Mbàkke, boo demee bu leen ber ci daara ja, boo demee bu leen ber, boole leen ak ñëpp. Daal di ko ne Amsatu mu ne ko Mbàkke, lu war a regg ñett ne ko juróom bokk ak ñoom. Sëriñ Saaliw daa wax ni bañ egsee Touba ca lañ boole jàng xëy tool. Kon ñoo ngi leen di tàmbalee tërbiya, maanaam nañuy boole jàng ak xëy tool. Sëriñ Saaliw dañu kadda boole ji lañ daan bayee.
Di suufu Sëriñ Amsatu ak Jannatul Maxwa fii tolloo kër Sëriñ Béthio Thioune. Sëriñ Saliou daa wax ne daan nañ bay ba xiif, Sëriñ Sooy bu dagg bisaab tëcc ko ba mokk, def ci xorom, dañ leen ko toqale ñoom doomi Sëñ Tuubaa yi ñuy mar. Sëñ Saliou nee na daan nañ woor ba ngoon jot ñu dogee cere ju amul ñeex wala lekk laax buñ dul regg. Lan la ci Sëriñ Saliou teg? Kon bi ñuy dogee cere ju amul ñeex di lekk laax buñ dul regg, xam nañ ne sunu kër baay ca Njaaréem ndawala wata bor jeexu fa. Daal dina mennum at la leen Sëriñ Tuubaa ma sa jox biteelub diw ñor. Sëriñ Saliou nee na booba neex na ci ñoom bëgg wuñ ko. Mennum at la leen Sëriñ Tuubaa ma sa yónnee biteelub diw ñor, buñ daan lekk cere ji ci lañ ko daan sotti. Daal dina neexoon na ci ñun ba gëmewuñ ko. Dellu wax ni moom Sëriñ Saliou ne maanaam bi ñuy dogee cere ju amul ñeex di lekk laax ba dul regg, xam nañ ne sunu kër baay ci Njaaréem ndawala wata boor jeexu fa, ndawala wata boor yàpp wu bees. Daal ne Baye Cheikh Ibra, Baye Cheikh Anta, Baye Cheikh Issa Diène àggoon nañ ci barke kenn ku nekk daan nga xëy rayub gàtt togg bañ, rayub gàtt toggub reer, ñoom lañ yoroon sun barke baay la, te buñ ko weddi woon ñàkk ko saasi. Lan la ci Sëñ Saliou teg? Lu gën loolu lañu Sëriñ Tuubaa doon fàggul mooy lii. Daal ni nit ku nekk daa war a nangoo tumurànke ji ngir sàkku xam-xam ak topp, maanaam sàkku ngërëmal kilifaam, waaye kenn warta sukkandiku sa barke baay bam la di tee sàkku ji xam-xam wala wute ngërëmal Yàlla. Bi leen Sëñ Amsatu indee Tuubaa, tab ji boo ko déggee mooy itte ju bari ju Sëñ Tuubaa ji soxla Sëñ Amsatu diggante Tuubaa ak Njaaréem. Loolee tax na Sëñ Amsatu bi mu leen indee da leen a boole ku ñuy wax Sëriñ Alsaan Jaxate, doomi Sëriñ Jàmbaar Jaxate, moo leen jàngal, moo leen jàngal bañ waxtu alxuraan. Léeg-léeg Sëriñ Tuubaa daal di yónnee Sëñ Amsatu andil ma ñenn ci gone yi. Li ëpp Sëriñ Saliou ak Cheikh Soyibu ñoo daan ànd, Cheikh Abdou Lahad ak Sëñ Abdoulahi Jaxate ñoo daan ànd. Sëriñ Saliou daa wax ni am na yoon woo xam ne dañoo jëm si Njaaréem yendu Xuru Mbàkke, Xuru Mbàkke kër Sëriñ Mbay Jaxate. Keroog ba ñu seen Xuru Mbàkke yendu, ngoon jot ñu laxas jawali Njaaréem. Sëriñ Saliou dañuy ba ñuy egg si Njaaréem booba kër yaa ngi ràbbaloo, maanaam takkusaani suuf. Nee na gannaaw timis leneen Sëriñ Tuubaa woolu, gannaaw timis leneen Sëriñ Tuubaa woolu. Te Sëriñ Saliou nee na bañ duggee ci biir ña nga fekk Sëriñ Tuubaa ñu taalal ko lampe fatafoor bu leer, waaye ma nga capp moom Sëriñ Tuubaa. Basangu romb jaan mi ngi ci wet gi, waaye fel yaa ngi sam yaramu Sëriñ Tuubaa ba doo gis derab yaramu Cheikhul Khadim, waaye baaram bu nekk ma nga xalima di bind moom Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou nee na biñ dugg see, Sëriñ Tuubaa ne leen ani fu ngeen yendu? Ñu ne ko kër Mbay Jaxate. Sëriñ Tuubaa ne ko muy sa nijaay nga naan Mbay Jaxate. Keroog fel yi sam yaramu Sëriñ Tuubaa, ñeewantu gi ko Sëriñ Saliou ñeewantu keroog ba mu koy àkkati ngir ñeewantu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa da koo ayu ne ko bàyyi. Sëriñ Saliou jooy ko jooy métte métti. Keroog Sëriñ Tuubaa laaj ni leen fu ngeen toll, ñu wax ko fu kaw njort. Sëriñ Tuubaa ne ko Saliou, mu ne ko Mbàkke, bu ngeen jàngee bu ngeen mokkalee alxuraan ba bind kaamil yéet ma, damay ànd ak yéen Tuubaa dëkk fa, dëkkoo leen fa, lu ngeen bëgg ma defal leen ko. Waaye bañ tolloo ci mokkal bay beqi bay waaj a bind, ci la Sëriñ Tuubaa wuju boromam. Kon Sëñ Saliou, Sëriñ Alsaan Jaxate doomi Sëriñ Jàmbaar Jaxate moo ko jàngal ba mu wattu alxuraan.
Sëñ Saliou man at la gane àddina, 14 wala 15?
Sëñ Saliou 1915, ndax le 22 septembre 1915 ci la gane jamono ci Njaarim, tolloog 14 fan ci weeru diggu Tabaski atum 1333, muy atum 1333 ci gàddaay gi, ci la Serigne Saliou Mbacke ñëw jamono. Waaye nag Serigne Alsaan Jaxate moo ko jàngal ba mu wattu, kon jaarul fenn, kon kenn ko jàngal alxuraan ba mokkal. Waaye bañ tolloo ci mokkal bay beq bay bind, ci la Serigne Touba ci liggéey. Comme lam la waxoon Njaarim ne leen su ngeen mokkalee ba bind kaamil yit ma, damay ànd ak yéen Touba dëkk fa, dëkkoo leen fa, lu ngeen bëgg danaa leen ko defal. Kon bañ jàngee ba mokkal ba bay beqi bay waaj a bind nag, ci la Serigne Touba Xadim Rasul ñibbi àjjana radiyallahu taala anhu. Kon foofu day naa yem.
Ok, kon nag dégg ngeen ko, Sëñ Touba moom xam nga ni li mu wax ci, am na lu mu wax ci kunkaati man ne li fal ilmu laa yoxtaali man yaxsha tawa bal rabbuna abdan saburan yulhimu. Kon loola rek firnde la li nga wax sànq ci ñoom ca waaw njàng mu metti maag xiif baak yooyu. Jërëjëf sëñ Assane Mbacke, maa ngi koy fàttali ni moom mii Sëriñ Saalihu Mbacke moo ko yaral boppam ba pare defar ko. Ku ko dégg mu wax di nga xam ni defaru Serigne Saliou Mbacke mi ngi ci moom. Yàlla na nga fi yàgg Mbacke te wér. Alors Ndindy Actu moo la seet si tey, ma koy fàttali ñi nga xam ne ñoo ñuy xool ci waxtaan wu rëy wi nga xam ne ñi ngi fàttaliku demuk Serigne Saliou. Ñi ngi toll fi nga xam ni fa la dalay jàng. Léegi nag jàng na, macha Allah, ba peeg nañu, waaw.
Jàng moomu moom Serigne Saliou, barab yu fasanti koo jàng na fa, ndax wax naa la léegi ne leen seen kaamil joxuñu ko Sëñ Tuubaa, ndax biñ tolloo ci mokkal bay beqe bay waaj a bind ci la Sëñ Tuubaa wuy ji boromam. Sëriñam satu mi leen Sëñ Tuubaa tegoon ci loxoom moo jël seeni kaamil, Cheikh Abdoulaat, Sëriñ Saliou, Sëriñ Soyibu, Cheikh Abdou Samad, jébbali Cheikh Moustapha al Karim, muy seen mag. Daa di ko ni ndigal li ma Sëñ Tuubaa joxoon ci ñoom mooy jàng leen alxuraan. Njàng mi yegg na, yaa fi Sëñ Tuubaa jël kaamil yi jébbal leen. Cheikh Moustapha Mbacke taxawu leen taxawin wu jéggi dayoo, taxawin wu yéeme la leen Cheikh Moustapha Mbacke taxaw ci ñeewantu ak bëgg ak yërmande ga Sëñ Tuubaa amoon ci ñoom. Taxawaay wu toll noonu Cheikh Moustapha al Karim taxaw na ko ci ñoom. Tax na da leen a jël yóbbu leen Tindoodi ci penk Touba, jébbal leen ku ñuy wax Serigne Makhtar Dieng Goyaar. Loolu 1927 la, at mi Sëñ Touba làqoo. Ay weer lañ ca teg, Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke jël leen yóbbu Tindoodi ca këram gu mag ga ca Tindoodi ci penk Touba, jébbal leen ku ñuy wax Serigne Makhtar Dieng Goyaar. Loolu 1927 la. 1928, 1929, Cheikh Moustapha dellu leen jëlee Tindoodi indi leen Touba. Sëñ Saliou daan na wax ni sax keroog bañ egsee Tindoodi fa lañ fekk sunu mbokk ya, Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Serigne Aliou mu Serigne Mouhamadul Moustapha ak Serigne Mbacke Madina. Tindoodi la leen fekk. Gannaaw boobee tolloog 1929 la leen Cheikh Moustapha Mbacke jëlee nag Tindoodi indi leen Touba, këram gi ci Daaru Xuddoos, jébbal leen Serigne Abibou Mbacke moom Serigne Mbacke Kajoor. Ñu jàng fa at. At moomee nag moo tolloog 1929, 1930. 1930 nag la Cheikh Saliou Mbacke radiyallahu taala anhu diisoog sëriñam Sëtu Jaxate ne ko tee nga maa tàggul Cheikh Moustapha sama mag, su ko juboo ma dem Mbakol. Waaw, dama faa dégg boroomi xam-xam yu bari xam-xam te seeni xam-xamit doy ma, waaye tàggul ma Cheikh Moustapha. Bu ko juboo moom Cheikh Moustapha naa dem Tindoodi dollee ko xam-xam, waaye bu ko jubóowul mën naa toog. Kon sëñ Saliou am kilifa da koo dàqal doon kilifa. Dégg nga lim ko wax, su ko juboo ma dem, waaye bu ko jubóowul ma toog. Cheikh Moustapha it nemmee ko kan la fay fekki, ñu ne ko ma ngi fay fekki Sëriñ Abdourahmane Jaxate. Sëñ Abdourahmane sëñ Touba ko yar, mooy maami soxna Waalo Mbàkke mii taw sëñ Saliou ju jigéen ak Cheikh Moustapha mu Sëriñ Saaleh ak soxna moomi, ndax moo meññi soxna Mati Jaxate mi meññi soxna Waalo taw Sëriñ Saliou ak soxna moomi ak Cheikh Moustapha mu Sëriñ Saliou. Mu ne ko moom lay fekki, mu ne ko dem leen ne ko na ko taxawu bu ñëwee, taxawin woo xam ne bu sëñ Tuubaa ñëwoon taxawaay woom ca yam na ko taxawee Sëriñ Saaleh. Kon nijaayam la fekki. Keroog ba mu demee Mbakol, ba muy dem mi nga ànd ak ñaari donga, Serigne Mor Ndiaye moom Serigne Makhtar ma Banji Xuja Fall ak Serigne Makhtar Diaw. Serigne Makhtar Diaw mooy Baye Jaw, Baye Jaw baayam mooy taalibeeb Serigne Saliou bi njëkk a ànd ak moom ci kaw suuf. Ñaari donga yooyu la Serigne Saliou àndal. Bi mu ñëwee Mbakol mi ngi dal ak nijaayam Serigne Abdourahmane. Daan jóge ay numaan di dem dëkk bu ñax ci le Daraman, te diggante ay numaan ak ci le Daraman juróomi dëkk dox nañu fa, te bés bu set Serigne Saliou dana ko bàggante ñaari yoon. Pour wax la xam-xam li mu jaraloon Serigne Saliou, diggante ay numaan ak ci le Daraman juróomi dëkk la, te bés bu set Serigne Saliou dana ko bàggante juróomi yoon, te àllarba ju jot dana yëkkati juróomi dërëmu ngurdu jox ko Serigne Sayar Sylla. Serigne Sayar Sylla it daan nattu Serigne Saliou, daan ko tegi coono, waaye coono gu mu ko mas a teg ca xam-xam Serigne Saliou tegoo na ko. Ba mujj mu wax si Serigne Saliou wax ju rëy, dañuy jëmu jire su guddee fan dana am lu baax. Lan nga cay déggee? Kon nit ku nekk war naa sàkku xam-xam, waaye war naa nangoo tegoo coono ci sàkku xam-xam, ndax loolu mooy barkeel xam-xam gi ngay sàkku. Loolu 1930 la. Tunduk ay numaan googu Serigne Saliou dani dégg naa fa borom xam-xam boo xam ne taxul sax mu doon jullit, waaye xam-xamam moo ma doy, mooy Hamid Saw. Hamid Saw wax na ni njaarim la dëkkoon, waaye bés ba Serigne Saliou ñëwee ci moom ngir mu jàngal ko téere bu ñax xilmul falak, xam-xamu bidiw ak géographie, maanaam waaw géographie, xam-xamu addina bi ni mu tëddee, suuf seeg asamaan seeg jaww ji, Waaw, lépp maanaam moo ko jàngal Serigne Saliou. Waaye mbir njàng moomu da koo sartal. Bi sëñ Saliou ñëwee ci moom bëgg a jàng ci moom, da ko ne damay natt sam xel ba xam attan nga ko. Sëñ Saliou na ko nangu naa. Waaye bi mu nattee xelum sëñ Saliou ba xam ne attan na ko, da ko ne dama lay sartal. Sëñ Saliou ne ko loo may sartal? Mu ne ko danga may utal nag mu bari meew, su ma xëyee damay naan taxub soow, bu ngoon jotee ma naan taxub meew. Sëñ Saliou ne ko nangu naa. Sëriñ Abdourahmane Jaxate mii ma wax di nijaayam moo yëkkati nag wa jébbal ko Sëriñ Saliou, mu yëkkati nag wa jox ko. Mu ne ko jàng mi 3 at la. Sëñ Saliou ne ko nangu naa. Mu ne ko ndem sartal nga ma, danaa la sartal. Mu ne ko lan la, loo may sartal? Mu ne ko feeg yaa ngi may jàngal may sañ a xam, doo sañ a bàyyi. Hamid Sow ne ko nangu naa. Njàngum 3 at la Sëriñ Saliou jàng téere ba. Loolu 1930 la. Kon 30, waaw, kon 30 mboolem lu doomi soxna war a xam ci diggante asamaan ak suuf, penkook sowu, Saalum ak gànnaar, Serigne Saliou fekk na ko ci 1930 radiyallahu taala anhu.
Je rappelle que maa ngi ànd ak Malick Fall, ñu seet si Serigne Assane Mbacké. Sëñ bi nag, xam nga Serigne Saliou, ni nga wax ni dafa teel a yittewoo xam-xam. Wax nga ni Hamid Sow moomu jàngal na ko astrologie ak xam-xamu géographie. Alors ba taxoon mu yittewoo samp ay daara. Sëriñ bi kañ la samp daara ak fan la ko njëkk a sanc?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu nga laaj. Serigne Saliou ku teel a sanc daara la. Dafa doonoon cëram, doonoon mission, doonoon liggéey boo xam ne teel naa xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa di liggéeyloo, mooy defar nit, maanaam tabax doomu adama. Li gën a jafe ci àddina, engagement boobu la Serigne Saliou defal. Sëñ Saliou mi ngi sanc daara l'âge de 16 ans, ci 16 atam, dëppoog 1931 ci la Serigne Saliou Mbacké njëkk a sanc daara. Waaw, bi mu jógee ci xamit ci la jël laay joojee suñu borom di wax ni fegal leen seen bopp sawara, fegal ko seen wu ñoñ, wa ahlikum naara, maanaam fegal leen seen bopp sawara, fegal ko seenu ñoñ. Ci la Serigne Saliou Mbacké taxaw nag ngir bëgg a fegal boppam sawara, fegal ko ñu maanaam jamonoom. Loolu tax na ci la njëkk a sanc daara dëkk bu ñax Ndukkuman Jeng ca Mbakol. Maanaam foofu nag damay faral di wax ni damaa xamul ne ba xam dañoo jël suuf si abal ko ko wa ilaa moom moo ñëw ñu dogal ko fa suuf mu bay. Waaye amaana lu maanaam mooy cil ma xam Mbakol, dëkk bu ñax Ndukkuman Jeng, fa la sëñ Saliou Mbacké njëkk a sanc daara l'âge de 16 ans, maanaam 16 at ci la Serigne Saliou Mbacké njëkk a sanc daara cil ma xam Mbakol, dëkk bu ñax Ndukkuman Jeng, ci 10 kilo gerte ak 3, 13 kilos, 10 kilo gerte ak 3 ci la njëkk a bay ci biir suuf ak juróom-ñaari donga: Serigne Mor Ndiaye, Serigne Makhtar Diaw, Daouda Sall, Mor Ndiaye nii ne sëñ Mat Sekk teq yi. Maanaam juróom benn donga yi la sëñ Saliou Mbacké njëkk a àndal ca tool boobu. Tool boobu it doonoon tool bu Yàlla barkeel, maanaam bay na ko, Yàlla barkeel ko. Dëkk boobu mii ni ñëwoon sëñ Saliou, waaye liñ daan naatalee sëñ Saliou mooy ani ki fi bayoon maanaam dugub ju bari ja ak sëpp mu nangu ma. Noonu lañ ko daan naatale. Ba mbay ma ñoree barkeel, da ciy buddi ay gooñ, ay gooñ, def ko ci saako, jox ko taalibeem bu ñuy wax Baye Modou Sakho, ne ko nañ dem Tindoo di mayti ko Cheikh Moustapha. Keroog bi mu ñëwee ci Cheikh Moustapha Tindoo di ne ko bay naa tool, waaye jébbal naa la tool bi, ñaari doomu gerte ci Serigne Saliou xolli seex ko, da ko buusu yebbi ko, gallax ndi ko yebbi, daal dina aram na ci man ngir jébbal naa ko Cheikh Moustapha. Boobu 16 at la am. Ci 17 atam mu ñëw dëkk bu ñuy wax kantongu Kayel. Kayel dog la fa suuf suñu wax neexaan, bay fa dugub ju bari, mu doon ñaari sàqu fukk la fa ñoree lépp. Serigne Saliou da koo yët Cheikh Moustapha al Karim. Xista bii ñuy dégg ci diggante Cheikh Moustapha ci kërug mbuur gi, kërug mbuur gi taalibe Cheikh Moustapha moo ko jëloon jox ko Cheikh Moustapha addiya. Cheikh Moustapha Mbacke jël kër ga. Ci xista bii ngeen di dégg, waxal na ñoo bokk bàyyi ma jox la kër ga ci mbuur, mu yëkkati kër ga jox ko Serigne Saliou. Sëñ Saliou bu daan dox ci yoon daawul jaar ciw tëli, ay xàll la daan am. Moom sëñ bi daa mas a jóge Mbuur jëm Cees. Bi muy ñëw ba got naaj wa tàng xabaan, mu ñaanu kendal ak yendu. Magi got ya dalal ko. Keroog ba muy laxas di dem, daa gaaral magi got ya: xanaa bëgg leen a dëkk ak man.
Keroog góor gu ñax Baay Mbay Fay moo yuuxu daal di ko ne: "Xakay Mbàkke, yow day ku mën a jot sa jëmm ji dëkk moomu ko gënal." Mu ne ko: "Man day bëgg na maa dëkk ak yéen." Keroog Baay Mbay Fay moo simpi néegam sampal ko ko. Serigne Saliou wéy la aw yoonam, wàññeeku samp got. Got mi ngi ko samp l'âge de 19 ans, maanaam 1934 ci la Serigne Saliou Mbacke sanc got ak xabaan. Doonoon tund woo xam ne lu ci ëpp borom got ak xabaan mi ngi ko samp 1934, mu am 19 ans. Lam fa njëkk a bay mbayu saar, mbayu lëjum, bim ñoree da koo def ci oto bu ñuy wax 46, yéeti ko Cheikh Moustapha al Karim. Mboolem tund woowu lu ci ëpp ay séeréer catholique lañ ñëwoon. Waaye yërmandey Serigne Saliou ak baaxug Sëñ Saliou ak xettalaa kon di Sëñ Saliou Mbàkke doon tax na dëkk boobee lu ci bare bari Sëñ Saliou tuubal ni leen. Fu ñuy wax Mboojeen, Aneen, Ndiireen, kër Cheikh Ma Diop. Dafa am benn séeréer ba dëkkoon dëkk bu ñax Kibit, séeréelu catholique la. Waaye bi mu joxee boppam Sëñ Saliou da ko wax ñaar: "Mbàkke, dama laa jébbal sama bopp, waaye Mbàkke, su ma faatoo nag ma taxaw." Baat boobu la wax Serigne Saliou: "Su ma faatoo nag ma taxaw." Daa de gaaral dongay ni leen: "Bés bu ngeen déggee na faatu naa, su dee bëccëg bu ma yendu ci kër gi, waaye bu dee guddi it bu ma fa fanaan." Pour wax la ni Serigne Saliou ko am kóllëre la. Bi Yàlla dogalee mu wàcc liggéey, dongay yëg ko, takki sareet teg ko ci, indi ko ci daara ji. Booba addina melut nii, booba téléphone amut, booba jamono daal melut nii. Bi ko donga yi jëlee teg ko ci barabu wàccaay yi, daan ne buñ jullee timis ba noppi nañ ko taxaw. Booba dem Touba yombut, waaye kenn du Serigne Saliou te baatunu Serigne Saliou doon lu doy war. Biñ demee ba julli timis ba noppi war koo taxawu, am ku ne seen naa ay lumière de, nañ xaar lumière yooyu lu mu ñu jekke-jekke xaar lumière yi. Li gën a yéeme mooy bi oto bee ne deret, Serigne Saliou wàcc oto bi, kenn yëgalu ko ko ci wàllu saayir, kenn bindub leetar ku fa dem. Waaye li gën a yéeme, bañ nee buñ jullee timis ba noppi nañ ko taxaw, bañ demee ba taxaw des si Serigne Saliou moo ay lumière yéen seen oto bi la ba mu ne bëri des si Serigne Saliou woo tijji taxawu ko, jullee ko, jébbal ko boromam. Loolu bokk na ci kóllëre rek Serigne Saliou. Kon dëkk boobu la fa ñoree lépp Sëñ Saliou mooy tundu jawaasoo ma la wax ay séeréer catholique. Dafa amoon benn waay ju yéeme, Sëñ Saliou da ko yar, Baye Modou Sakho mi ma wax ku yéeme woon la. Sëñ Saliou da koo yar, yeewee ko mu ñëw Ndakaaru. Bi Baye Modou Sakho ñëwee Ndakaaru di yëngu ba am bés mu jógee ci cant jaar ci barab, barab boobee menn moom lañ mas a gis ku fa mas a jaar dese bakkanam. Waaw, waaye ku fa mas a jaar rek da ngay wàcc. Bi mu fa jaaree ñu jàpp ko, biñ ko jàppee fuyete ko, fekkuñu ci moom dara. Am ku ne rey leen ko, ñu naa bu leen ko rey, wala balaa ngeen koo rey ne nag ba bind bataaxal teg ko ci dënnam, ngir buñ ko faatee ku ñëw jàng leetar bi xam fa ngeen fan lañ ko jëmee. Mu ne loolu jaru ko de, man Baye Modou Sakho laa tudd, doon taalibe Cheikh Saliou. Su ngeen ma faatee fu ñu dégg ne la maanaam rey nañ taalibe Serigne Saliou bu ñu wax Baye Modou Sakho, danañ mën a taxaw. Waaja na ko loo wax? Mu ne ko Serigne Saliou. Mu ne ko ba ma dalee faat bakkanu doomu aadama ba tey maa ngi dégg turu Serigne Saliou. Xanaa xamoo ne bu Yàlla doon dogal ci may tuub ci jëmm jooje laay jaar. Waaye baatinu Sëñ Saliou wallu na ko. Bi muy tuub xabaan la fekk Serigne Saliou, wax ko fi mu jaar fépp, wax ko ci ñaawte yi mu def. Waaye Sëñ Saliou da ko ne diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu la wóoree ni tuub gi am na, suñu borom jéggal na la. Daa di ko ne Sayyidatuna Hindu keroog ba muy lekk xolu ko xam sa ba ci mbañal la ko jaarale, te looloo ko mujj wàllu. Bu la wóoree ni tuub gi am na, suñu borom jéggal na la. Mujj na doon jàngalekatub alxuraan ba bi muy wàcc liggéey ci biir daaraam la wàcc liggéey, daara ji di wéy. Loolu bokk na ci mandargam texe, loolu bokk na ci xar baax yi Serigne Saliou. Kon daal ngir résumé wax ji, lu mas a bay jébbale Cheikh Moustapha Karim radiyallahu taala anhu moom Sëñ Saliou.
Sëriñ Saliou Seexo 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 Seex Saliou, borom jàpp nag ndogal, borom daara yi lagal, borom umul xuraa, borom jannatul maxwa, Seexo Seexo Sëriñ Saliou, Sëriñ Saliou, Sëriñ